Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy seetaan ci bis bu tedd bi nga xam ne ci la ñuy fàttaliku sunu góor googu maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, ñu ñëwaat rek ci kàddu yi nga xam ne moom la ñu bàyyeel. Bii nag muy wax lu delluwaat ci ndawi réew mi, ndax ndaw ñaar la: ataul hibba ak ataul talab. Yàlla mooy maye doom, waaye am na lu mu bëgg ci moom. Moo tax mu waxoon te mooy nit ki bis bu matee mu kàllaf dafa am yoo xam ne moo koy xaar. Maam Cheikh nag waxoon ni Yàlla bëggul kuy gàllankoor nit ñi ci turu diine, ndax doxale ko sa turu bopp. Mu ni loolu képp ko ko def, nee na loolu benn politique la boo xam ne diine taxul, waaye ci Roma alxadima Rome yi jëkk yee ñoo ko daan def. Te mooy ñu daan fexe ba tëralal ndaw ñi façon boo xam ne fu ñu toll ñi ngi fecc, fu ñu toll ñi ngi fo. Te loolu nee na koo ko def rey nga ko, parce que yàq nga personnalité am. Te mooy siyaasatu raxiisi wal alaab. Nee na ba moo tax boobu diine bëggu ko. Ñaareel bi mooy diine bëggul itam nga bàyyi nit ñi rek wala ndaw ñi nga jox leen ñu lekk ba suur, bàyyi leen ñu dem ca penc ma di fo, ndaxte loolu dafa am ay gàllankoor yoo xam ne moom lay def. Nee na loolu ku ko def ci turu diine rey nga sa ndawi réew. Bi ci des mu wax ni wala boog al muamaratul alami ala asab, te mooy benn complot boo xam si dafay dellu ci wàllu neer yi. Te mooy nit buñ ko dimbaliwul ba lu yëngu rek mu mer, dafa am yoo xam ne moom lay jur ci moom. Te mooy koo xam ne bu meree gaañ nit, wala bu meree saaga nit, wala bu meree jël paaka jam nit. Nee na loolu neer bu ñàkk mucc moom moo koy def. Beneen bi ci des mu waxoon maam Cheikh Ahmed Tidiane Sy, wala mu ne bokk complot bu dellu ci poos yi ak ci xel yi, al muamaratu alal jaybi wal aql. Te mu ne boobu li muy mujje mooy mukallaf mu ne lu nekk ci poosam, bis boo xëyee nga publicitéel ko, mu dem jëndi ko, 2 fan lay def ci kër gi yàqu, te soxlawu ko woon, waaye nag yàq ko imposé. Nee na te loolu la muy juri mooy dana dem ba kenn dootul am dara, ndax kuy xëy di def foo toll di jënd loo bëggul, bu yàggee nga jeexal li nga yoroon. Mu ne wala boog bu dellu ci xel yi, nee na mooy indi ci sa réew théorie boo gëmul, nga fexe ba gëmloo ko sa ndawi réew. Nee na loolu itam ku ko def yaa ngi gàllankoor sa jeunesse. Moo tax mu waxoon ni bokk na ci liy dimbali ndaw, bokk na ci liy dimbali ndaw, nee na nga miinal sa làmmiñ di tudd yiw, te bañ a miinal sa làmmiñ di tudd lu ñaaw. Mu ne bi ci des it mooy ngëlëm ak réer ci ndaw. Li tax baaxul, nee na ñaar lay jur, mooy looy dugg nga dugg ci ak passion, wala koo gis nga bañ ko te doo xam loo ko bañee. Beneen bi ci des mu waxaat ba tey ci ndaw ñi, mu ne leen koo wax lu bon ci ñi Yàlla may rek nga yàqu. Kon nag nee na diwee sama sëriñ wala diwee sama kilifa, nee na bokkul ak li nga bokk ak ñëpp. Li nga bokk ak ñëpp mooy réew mi, li nga bokk ak ñëpp mooy askan wi, li nga bokk ak ñëpp mooy mbaax gi. Du tere na kenn ku nekk nag sañ ngaa am koo roy, waaye maa far nag baaxul. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.